Des milliers de personnes yoo xam ne lu nu mës a liggéey suñu fayee ko, suñu ñëwee teg ko seen loxol bàyyi. Seen jabar a ngi ci kër gi, seen soxna mi ngi ci kër gi, seen rakk a ngi ci kër gi, seen yaay ngi ci kër gi. Waaye seen enveloppe suñu jógee Sotiba, muy Ecotaf, muy Kafal, muy Saar, muy fu mu mën a doon, lu géej gi dox dox, enveloppe bi suñu ñëwee doon ñëw jox ko góor gi.
D'accord naa si père, parce que ki nga xamante ni
Lan la ci baay bi def?
Lan la ci baay bi sama fu l'essentiel daal def nan li nga xam ne def na ko, di yëkkati na jox baayam.
Nañu bàyyi Mata
Du dëgg. Képp koo xam ne mës ngaa liggéey ab enveloppe, ñeme woo koo dajji, nga yëkkati ko teg ko sa loxol bàyyi, dimbale ma nga dugg ci ligne bi, atte ma ak kii, ndax kii am na ay nit ñoo xam ne ay nitam nañu yooyu. Léeg-léeg nu song ma dugg daal laaj lu ma bokk ak Bougane, ndax daal maa ngi lëmbee. Am ñoo xam ne dañuy dugg di demander à ce que naa noppi, te xamuñu lan mooy sama concept.
Loolu yëpp
Kon ku gis loolu ma wax mu am, ndax am na caaro géej googu duggal nga seere ma ne man dey sama enveloppe musuma koo lekk wala bokk sama baay laa ko daan jox.
Père, li ngay wax loolu dañ koy dëggal, parce que culturellement fii ça se fait. Ku fi liggéey fii sax fi doo liggéey di seetaan sa yaay muy sonn wala muy torox. Soxlaam yaa ci gën a gaaw. Sama soxla yaay tey jii ni jàpp naa ni bu ko bu du ma toog sama yaay am soxla fii biir Dakar nekk sa Ndar ma koy tànqamlu, loolu mënul nekk ci àdduna. Yar bi demeewul noonu ak lu ñu émancipé émancipé du ñu ay tubaab. Donc am na lu nga xamante ni pour man ba ilaa yow mi din dina des. C'est là. Mais waajur bu gore gis ni am nga ay charge, boo ñëwee yëkkati enveloppe jox ko, dina ne la ah am nga jabar, wala ah am nga kat ay doom, ah dimbali koo ko. Parfois nga gis waajur boo yëkkati enveloppe mu yëkkati si 10 000 francs ni la li si des yàlla na barkeel, parce que waajur boobu noonu xaaru sa salaire pour lekk. Est-ce que bu fekkoon waajur boobu mel na ni Maam Mor, xaw ma, est-ce que comprendre nga fi may waxee? Dañuy def investissement après comme business loo fe da ngay am doom mu mel ni genre doom yi ay pépinière lañ. Léegi ngay jëmbat di njëmbat, boo màggee mu nekk garab bi nga xamante ni mooy Waaw, mooy joxe xaalis bi, après ngay witt.
Mën a witt.
Waaw.
Léegi su ko amul nga xas ko.
Jaadu na boo waxuma xas de, bu xas de xas d'accord.
Non, moom laa lay expliquer.
Waaye jaadu na pour nga yor sa doom, di ca investir, di ca dugal, di sàmm, di ca dugal ba sunu borom def la nga doon ñaan yàlla am.
Wallaay ñëpp loolu la
su boobaa nag
Loolu la dañ ñëpp di ñaan, am njaboot bi nga xamante ni ëllëg dina mën ba demal boppam. La nga mënoon benn, mu dem ba mër ko fukk. Fa nga doon def benn, mu ne la yaay noppalul, jël ko pour yow, man ma di la ko defal. Ku sañoon tey jii nii loolu ngay ñaan comme njaboot, te njaboot bu nekk tamit loolu lay ñaan pour defal ko waajuram. Mais y a des parents qui abusent, qui n'aident pas leurs enfants. Am na ñi nga xamante ni dinañ la teg pression bi nga xamante ni soo ko amul di nga ko wuti ji ci anam bu mu mënti doon.
Mata, wayjur warul taxaw jàkkaarloo ak doomam ne ko may ma.
Bàyyi comme ça ñeneen ñi introduire parce que Prosper waxagul, benn waxagul. S'il vous plaît.
Lu doomam am ci boppam moom ca alal jala jox ma la koy wax. Su yeexee ñëw sax mu dëgg ab tànkam dem laaj ko ne ko jox ma, du ko ne may ma. Wayjur ñeme naa fekk doom wékk yéreem wala mu teg ab enveloppe am, mu jël ca la ko neex dem faj soxlaam, te dara du ko ca fekk, yàlla du ko ca topp, yoon du ko ca fekk. Doom amul fitu fekk alali bàyyi mu jël ko dem fajee ay soxlaam, su ko defee yàlla topp ko ca, da cay am daanu yàlla.
Fan la yàlla wax boo demee jël sa alalu doom bu mu la mayel dem def sa soxla duñ la topp?
Waxuma di lim.
Kontaan Mata, on te laisse continuer comme ça ma ñëw ci.
Waaw, baax na, waaw. Yow négal ba gaa yi dugg, soo gaa yi duggee di nga xam ne.
Non, attends.
Négal ba gaa yi dugg, ñu ngi ñëw. Bu yàkkamti. Tey ngay merati. Da nga doon mer. Tey ngay merati yow.
Pour recadrer le débat, le débat nekkul mère fille wala père enfant, mais c'est pas le débat, mais on parle plutôt de réussir à tout prix ak obstacle yi nga xamante ni jeunes yi ñi ngi koy jànkonteel. Parfois loxo waajur yi nekk ci biir, parfois loxo société bi nekk ci biir, loxo média yi nekk ci biir. Bu ma nee média yi, yemalewu ma ko ci média fii, même à l'international, film yi ñuy seetaan, série yi ñuy seetaan, xaw ma nan laa ko waxee, Grammy Awards yi ñuy dégg, diw moom moo def nangam. Voilà, modèle yi, am na fii kër, am na fële kër, am na fële kër, ba ci homosexualité. Gars yi pour ño yoon la pour réussir à tout prix. Ñu bëri ñu ngi dugg ci homosexualité, am am bi moom mooy tax pour am xaalis.
Pour am.
Waaw.
Aïcha, merci beaucoup. Merci Mata. Merci Mata, dinaa ñëwaat ci yow léegi. Benn ñu jox la ñu jox la ci kàddu gi.
Ah, kon léegi ragal
Ñu jox la kàddu
Ngay dugg ci chemin boo xam ne Bir na la ne ëllëg yomal xayam sunu borom dalay duma.
Moo tax ñu ne à tout prix. Papa, moo tax ñu ne à tout prix. Dañ ciy ñëwaat léegi rek, dañ ciy ñëwaat léegi. On laisse le soin à tout le monde ñu introduire, après ñu ñëwaat ci yow, comme ça nga li leerul sa bopp yëpp nga wax ko, comme ça ñi ko mën a leeral leeral ko.
Nan la duma de moom ah.
Benn ayca.
Waaw Safia, waxtaan bi neex na trop, mais nañu déglunte rek, ku nekk wax li nga xam ne
Est-ce que
Très important.
xalaat nañ ko rek, su boobaa ñun ñëpp dinañ déggoo. Mata, li nga wax léegi, mais dafa bokk ci réussite à tout prix bi. Je donne un exemple. Les immigrés yu fi jóge dem tukki, Covid 19 ñëw, ils sont fatigués, très fatigués à cause des parents laissés au pays. Parce que bi ñu fa nekkee, ils n'avaient pas le temps dajale. Allo Moussa, Modou, yónnee lii, ñu yónnee rek ndeysaan. Covid bi bett àdduna yëpp. Mais ñooñu kan moo leen teg toor boobu? Moo tax ma ne li Safia laajte sànq, xalaatal sa bopp ba pare balaa ngay xalaat dara. Kenn newul bul defal sa ndey, bul defal sa baay, mais xalaatal sa bopp, xalaat sa njaboot bii ñëw yow tamit, mais bul nangu sa ndey ak sa baay torox mukk. Mais je me dis que un père bi nga xam ne daf la dugal nga def lu ne, moom bu fekkee day fayantoog yow ne la boo fayee ko sa salaire man maa ko war a ibbi, je crois que kooku du père modèle.
soo payee ko indil ma sa salaire?
Ma ne je crois que kooku du père modèle. Parce que réussite bi nga xam ne xale bi jàng na ba am lu mu mëgg di dem liggéey di def lépp, si xaalis boobu lay teddee pour ëllëg. Safia moo ko wax sànq ne Sénégal lan la ñuy wax réussite? Nga am kër, nga am oto, nga am soxna su rafet wala nga am jëkkër ju baax. Mais ce petit là bu fekkee baayam joxu ko benn opportunité, fu mu fayee koo jël xaalis bi teg si solom, comment il va réussir dans la vie?
Waaw, mën na
Et puis ñu tourner si loolu, bu demee ba ñàkk, père bàyyi ñu wax, xale boobu bu demee ba ñàkk, ñi mu daan jox xaalis bi ñoo koy labat ne ko amoo jom.
ña ma gis ñëpp a réussir, ñëpp a réussir, ña daan jox seen bàyyi.
Moo tax ma ne ñun suñu société, réussite xale yi dañ si am part de responsabilité.
Elle est hypocrite.
Et je vais m'expliquer. Sénégal dañu nekk pays bu metti nag. On est dans un pays boo xam ne on est pauvre, pays en sous-développement, pays lépp. Muy benn parents yi, lii dafa nekk waxtaan bi ñu doon waxtaanee keroog, suite bi la nii. Gis nga doom boo ko amee, yóbbu ko mu uti xam-xam.
Daaw
Bu utiwul xam-xam, yóbbu ko mu defi métier.
d'accord na,
Yóbbu ko mu am loo xam ne dina xam ne kat man lii su ma demee ba benn âge dama ko mun parce que mes parents m'ont aidé pour me réussir.
waaye nag
Waaw
N'a même pas besoin de lui rappeler que yaa ko
bàyyi nga benn muy tumuranke.
père bàyyi ñu wax.
defal loolu yëpp. Dëgg la.
Yóbbu ko mu tumuranke, da ngaa war a tudd tumuranke. Doom da nga koy yóbbu mu tumuranke, soxna da nga koy téye yàq ko,
Ben respire rek ne waaw, continuer, ndax loolu rek moo la ci génne.
soxna da nga koy yàq,
Ayca,
Non, on est bu ñuy xam nga day wax ba nga
doom des koy yar.
vas-y, vas-y.
après. Non, parce que du nañu bàyyi ñu expliquer wu quoi. Xam nga ma ne man réussite au Sénégal li ma koy jàppee day commencer ci famille bi. Parents yi dañu war a jàpp ci xale yi. Mais comment un enfant mun a judd, son papa ou bien sa maman xalaatuñu sax utal xale boobu extrait de naissance? Mais xale boobu naka lay réussir ci àdduna? Xale boobu naka lay demee école jàngi? Xale boobu naka lay demee def dara ak ay papiers? Et y en a en pagaille dans ce pays, le Sénégal. Nañu waxante rek fan la affaire yi di jógee. Ñu nekk nag ci dëkk boo xam ne dama leen di joxoñ baaraam du temps de Senghor, xaw ma ndax amoon na Abdou Diouf, Abdoulaye ba léegi. Tu vois des jeunes yoo xam ne suñu cycle scolaire, dommage qu'au Sénégal, je crois, formation yi dafa des. Les lycées techniques, ñaata lycée technique moo amoon Sénégal?
C'est vrai.
Ñun sañu jàng, jógee nga fii am nga bac, yaa nga université, jàng ba pare, ñoom ñëpp am diplôme ba pare toog bëgg a ut liggéey.
Man ak ñu man
Xam nga duñ ko am. Xam nga lu tax? Ndax am nga bras long.
facilité.
Phrase boobu.
Ndax am nga bras long. Ñu koy dégg suñu dëkk. Xale boobu am ay diplôme am, bëgg a dem liggéey, parti au pouvoir moom bokk si wala bàyyam bokk si, keneen bokk si, ñu ne ah yow de doo dugg parce que ñu nekk si nguur bi ñoom xamuñu la, sa baay beneen parti la nekk wala affaire yi. Et ça existe dans notre pays. Mais xale boobu bu toogee am diplôme am bëgg a liggéey, te ñëpp xam nañ ne que Sénégal bariwul liggéey, mais xale boobu naka lay liggéey? Kan moo koy jox liggéey? Fan lay jëlee revenu? Mu toog di xalaat. Moo tax ñun sañu temps ak avant peut-être daanuñu dégg affaire yu bari yooyu, mais xale yi dañu dem ba yeewu léegi, yori seen ay diplôme mënuñu def. Moom laa leen doon expliquer, ñu génn dem jëndi lingom di jaay ndeysaan, bañ a toog torox, ñii dem jëndi taxaw si feu rouge yi ndeysaan di jaay lépp pour am loo xam ne réussir.
Ñuy entreprendre.
Man ñooñu laay wax ne dañu bëgg a réussir, ces jeunes là. Mu am si jeunes yoo xam ne nag jànguñu métier, jànguñu école, demuñu si demuñu fenn, bëgg a réussir à tout prix.
Waaw, ñooñu laa lay wax.
Là tu ne vas pas réussir. Là tu ne vas pas réussir parce que yow bu ñuy jël sax gouvernement bu taxawee sax ne day jël, ñu woole na la suuf, yow loo def? Nga ne ah man de jànguma dara. Tu es un chômeur, kan moo lay jox liggéey? Et y en a beaucoup Bu coow amee, ñoom ñooy jóg dina non, dañu war a jox liggéey, dañu war a def nii. Non, yow kenn waroo la jox liggéey, parce que bi sa mbokk xale yi morom yi jóg di jàngi, di uti xam-xam, yow yaa nga daan tëdd, ñu ne la jógal, nga ne jóguma, mais doo am liggéey.
Sa moroom yi.
Ñooñu nag ñooy génn après di def loo xam ne ñu bëgg si boole xale yëpp, mais c'est pas tous les enfants.
Am métier.
Du xale yëpp, du xale yëpp ñoo xam ne ñoo ñàkk jom, mais am na parents niñ ko waxee, ils sont responsables de la réussite de leurs enfants, parce que teguñu seen doom si yoon. Moo tax su ma déggee des fois ñu ne dafa am xale yoo xam ne dafa am seen parents dañu jaay seen or, jaay seen lépp, ne leen am demal si gaal ba.
Jox leen.
Mais kooku mooy tu envoies ton fils à va mourir. Buggaan ne lan Pël Fuuta yi Sénégal kenn du chemin.
Dafa ne musul gis chômeuru Pël Fuuta.
Musul gis, waaw d'accord, musul gis chômeur Pël Fuuta.
Te wax na dëgg, te wax na dëgg.
Xam nga lu ko waral? Xam nga lu ko waral? Suñu société dañu inculquer ñun sañu bopp. Am na ay liggéey yoo xam ne ñun daf ñu jomm. Boo ko defee seen waa koñ di lay joxoñ, wala boo ko defee keneen gis la. Je vous donne un exemple. Dem si hôtel di raxas ndab, mais sénégalais yi jógee fii ak ñu si bari plonge dishwasher comme on ni ñu koy waxee États-Unis. Mais am na sénégalais yoo xam boo leen waxee kaay ñu dem fii ñu koy raxas ndab affaire, dañ lay ne non, parce que du la ñuy wax déedéet rek, mais ñi ngi xalaat li si seen ginnaaw naka lañ koy waxee. Te loolu man ku ko def rek, pour man am na lu des sa mind. Moom la ñuy wax y a pas de sot métier. Beaucoup de sénégalais yi fi jóg dem, man mi wax ak yéen en premier, mais premier pas aux États-Unis, dama daan dishwasher 2 heures du soir ba 4 heures du matin, yeewu gàddu sama saak di dox ndànk, muy neige muy taw, di dem école di jàng. Mais am na loo xam ne parce que dama bëggoon
Boobu di nga doon plonge, da nga doon plonge, da nga doon plonge boobu.
bu yàgg raxas ndab.
Waaw, loolu laa wax.
Yaa may dégg? Parce que
Ba pare nga naan jàng, jàngu fa de.
Non, da doon jàngale en même temps la wax.
Lu muy jàng?
d'accord,
Ban diplôme la am?
oui, ma ba pare Safia, am na loo xam ne si àdduna bu fekkee yow dafa am nuñ la yaree.
Ban diplôme la fi indi bu jógee Amérique? Ban diplôme la fi indi bu nekk Nee da doon raxas ay.
Moom laa doon expliquer prof fii keroog ne man sama papa daf ma yar, ma yeewu 6 heures du matin di jàppale famille bi, di raxas, di bale, affaire yooyu.
Non, Sophie Gueye daal yaa ngi ne non, Sophie Gueye naa fekk la.
Gis nga bi ma demee bitim réew daf ma jëriñ, parce que mon papa m'a inculqué da nga war a liggéey si kër gi ba pare nga dem jàngi, après boo génnee nag bul xeeb dara.
Non, non.
Et ça m'a aidé dans la vie. Ma dem def loolu, topp ni ma sama papa yaroon. Mais nag comme ni ma koy waxee, am na yoo parents yoo xam ne jur sànni la ñuy def. Beaucoup d'enfants sont dans la rue. Boo leen waxee loo jàng, yow loo def, ñu ne la defuma dara. Lu tax? Sama papa dimbalewu ma wala sama.